Nee na tey day def live incha allahu rabbi. Ah, bu ma woowee Malick incha ma leen di wax benn affaire. Ah, bala maa commencé ci Wally Seck lay commencé. Maa ngi wax ci Wally Seck. Képp koo xamante ni influenceur nga Sénégal wala nga mën a nekk ci àdduna bi, mënoo maa jaxaseeg Wally Seck, mënoo maa jaxaseeg Ramdan. Wally Seck li may def man la intéressé, moom bëgg gi ma ko bëgg moo ko amal solo. Kooku doomu aadama defe naa mënu ci dara, du dëgg. Man Yàlla def na ma ni may def ci àdduna bi, dara mënu koo dindi. Man ak Wally Seck ba faw, man ak Ramdan ba faw, ñëpp laa bëgg, ñëpp. Ramdan samay xarit lan, man maay Ramdan, Ramdan ñooy man. Kenn ci àdduna bi, kenn ci àdduna bi mënumaa jaxase man Boss Day Negri man ak Wally Seck. Ku nekk génnal wax, ku nekk saytaanel. Man Wally sama xol la ma def, fii la ma def, ma def ko fii. Sama doomu ndey la, sama xarit la, ku baax la, nit ku gore. Ok, Wally koo xam ne dafa simmi ay affaire am juum, du nit, nit la, day comprendre. Rafetul nag, man dara safuma, mais dafa rafetul ci maanaam encadrement bi moom, dafa rafetul tamit ci samay waajur ak samay yaay. Magum jëmm nga toog di simmeeku, loolu dafa naayitul ak lul man lul la manti tuumal. Li ma def waruma ko woon a def, waruma ko woon a def, du yoon, c'est pas logique. Bu ma ñëwee ci cadre vidéo bi nag, man Adamo, man Boss Day Negri, man duma góor jigéen, duma fréquenté góor jigéen, xaw ma góor jigéen, aw ma mbokk góor jigéen. Dëgg la, Adamo day tooñ, damay dugal ay nit, mais lu leer laay dugal. Adamo mos a dugal lu lëndëm. Ku ma woo ci live bi lu leer nañ ñi lay teg, fulute kanamu nit, mu leer na la kii Adamo la, day kat góor. Ak Sénégalais yi nin bëggee nin bañee Adamo, loolu boo ko mënta déggul, boo ko mënta dugal sax, di nga fexe ba jaay vidéo bi keneen pour mu dugal ko. Sénégalais yi nu bañee Adamo, nga gis Adamo di kat góor, juutal góor di ko kat, nga ne déedéet, da ngay nëbbu kanamam, fuloote yi yëpp, génnee poojeeg yi, ñu ne ndeysaan Adamo la. Ah, tuumaal nit, nit boo ko dee daaneel da nga koy tegal lu leer comme ni mu leen koy defee, ñu xam ne kii daanu na, dañ koo fekk muy kat góor. Mais man ak fi ma bokk, tariixa Cheikh Ahmed Tidiane, Serigne Mansour borom daara ji ñaanal ma, tufli sama bopp bi ne ma lu baax rek ngay am. Moo tax boobu ba tey Serigne yaa ngi xar fa xuufa, ma toog à l'aise. Man nga xool ma naan ma da ngay dem di def nangam ak góor, xaru moo ma ko gënal wala ma doon bulu babi ñu may babee. Billahi, kat góor, kat góor dem prison moo ma ko gënal wala jam sama bopp. Ak ni ma bañee góor jigéen, sama life bi li muy bari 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 yépp, barki Serigne Babacar Sy, bu fi góor génnee duggee du ma ko jël. Xam ngeen ma, dama naan ko génnal, soxlawuma góor jigéen laa soxla. Ngeen may tuumaal lu mel nii ci ay montage. Léegi nag man ak man dara safuma, loolu méttiwuma, mais dafa am fu ma bokk. Dama am sama yaay, am sama papa, sama yaay ak sama papa ak samay soppi ñi ma bëgg. Ñi ma bëgg moom du tee dañ may bëgg ba faw, kenn mënu koo dindi. Dama am waa Ramdaan, man dama am waa Ramdaan. Su ma defee lu mel nii, bu ni laaxaale dañ ko ciy boole. Te Wally Seck nit ku baax la, yoonam nekku ci. Wally lijjantiwul nit, yoonam nekkul ci kuy def lu bon. Mais boo defee lu mel nii, bu lay laaxaale faaw ñu boole ci Wally Seck, boole ci Ramdaan. Sénégal noonu lay doxee. Mais barke Serigne Babacar Sy, koy wax na ma wax, man maa simmi samay koy, maa def li may def. Nañ ci génnee ngir Yàlla ak war a suuli Wally Seck, génnee ci Ramdaan ak ku takk ci Wally yu ñàkk fayda yooyu moom nekku ci. Déggoo ma, man lu ma may waay wax mën naa koo dékku, mais du ma permettre nit nga génn mukk, moo xam loo manti doon, di wax ci Wally Seck, di jël deram bi di ci teg nangam, wala nga koy jaxase kenn. Man lu ma waay wax d'accord naa, bëgg naa, mais Wally Seck moom génnee leen ko ci, génnee leen ko ci. Léegi nag damaa bari noonu Sénégal, ku ne xam ne Adamo ni mu tuutiwee ak Adamo ni mu amoo, xool ma, xoolal samay loxo, Adamo ni mu ndawee, Adamo ni nga xam ne nii ay yax kese la, ay yax. Adamo mi nga xamante si nii matul sax nit, man boo ma xoolee sax matuma nit. Nga gis benn vidéo bu nu monté, waa ji baraa yaa ngi toll nii, ay biceps yi, ah, nga gis mu am yaram, te man awuma yaram, man awuma yaram. Nga gis mu am yaram, am taat, pooj yi, cuisse, lii moo ma ko pële. Nga ne ndeysaan Adamo la ndax bañ ko.
Di wër di commentaire naan góor jigéen. Képp ku ne góor jigéen laa rek, andil ma sa yaay. Soo ma ko indilee bu paree dina la wax ndax ci góor jigéen lam dit. Loolu sax du débat bi. Léegi nag boy bi nga xam ne nii génn na, mu ne moo ma tuumaal affaire góor jigéen bi. Nee na naa ko woo tey ci live, mu jox ma vidéo yi ma teg ko. Barki Rasulullah, Xalifa Malick léegi laa yaakaar, Serigne Babacar Sy, Serigne Babacar. Man Adamo, tëdd ak góor sax damay déranger. Tëdd ak sa bu ma daan tëdd ak sama rakk bu góor bi, wëlbatiku ba daj ci moom làmb, téye ko nii, téye nga toog nii sax nga wëlbatiku daf si ay caleçon ay góor, damay dompati ndayam kaata laa koy def muy yuuxu. Ma ne ko yooyu la, parce que tëdd ak góor moo may déranger. Góor ma tëdd nii, mu tëdd nii rek, man damay déranger. Barki Serigne Babacar Sy, nga ne Adamo day kattu góor. Adamo li mu fa def, ngir Yàlla ak war a suuli, sénégalais yi laa koy ñaan, ngir Yàlla ak war a suuli. Sortie bi mooy sama dernière sortie bu may waxee ci mbir yi. Man xam naa ne réew mi maa ko téye. Mag ji wet sow fàllu influenceur sénégalais yi, 2 ans laa ñëw dëgg seen ndey, 2 ans may toj seen cott ndey ba nii jamono ji fu ma dem nit ñi ñëw. Mënu leen a wax a wax a wax ba téyewuma ndey réew mi. Man ngeen di def ci man ngeen di def vidéo, même pas une heure de temps ngeen am ay 300 000 vues, 200 000. Bu ngeen defee ci keneen, da ngeen xaar 3 jours wala 4 jours doog am ay vues. Loolu Adamo moom rek la ko Yàlla may. Adamo li mu am ak Wally Seck kenn amu ko Sénégal. Man ngay tudd am bës, nga tudd ma nit ñi ñëw, foo ma statut nit ñi ñëw, commentaire nit ñi ñëw, nga wax ci man nit ñi ñëw. Yàlla moo ma ko defal, kenn mënu ci dara. Réew mi maa téye ndeyam. On est à 3600, presque 3700 personnes. Looloo tax ñëpp contre ma, bañ ma. Deuxième bi, li ma gën a yokk a bañ mooy Adamo day génnee ay lëfu jàmmoor di ko teg, mais Adamo du génnee lu lëndëm. Ah ah, non non, dama lay woo ci live nga ñëw, ma woo la appel vidéo nga wuyu, ma envoyé la say vidéo ne la kii yow la, nga ne ma waaw, doo weddi. Ma woo la ci live bi kat ndeyam mu leer nañ ñi génnee sa kanam, pare nag jox ko kocc ne ko doxaanal ndeyam, da nga koy baal wala da nga koy yërëm, lu leer nañ. Du ma froissé kanamu nit, du ma nëbbu kanamu nit, damay wane mu leer nañ. Bi mooy sama dernier discours may wax ci lii. Ku am sama vidéo, ngir Yàlla ak war rasuul yi, maa ngi la koy ñaan ci jëmmi Serigne Babacar Sy, damay sukk. Lii mosuma ko def. Ku am vidéo Adama, ngir Yàlla ak war rasuul yi, fu muy kattee góor, ci jëmmi Seexuna Tiijaan Si, ah, bëgguma tudd sax di wax lu bon, di tudd ñooñu di leen waat ak sama yaay bi ma jur, ngir Yàlla bu ma suturaal, bul nëbb sama kanam. Ngir Yàlla ak war rasuuli, bul nëbb sama image, bul ma fuluute. Ngir Yàlla waneel Sénégal yi ne kii kat katu góor la. Ngir Yàlla ak war rasuuli, génneel sama kanam. Man xawma lu bon, duma def lu bon. Góor ak lëf ni mu neexee, Yàlla jox ko la koy bu baax ngay kat, nga ne ko teppe teg fa di monter lëf. Yàlla na ma si Yàlla musal, kal naa leneen lu dul puusi day. Képp ku am sama vidéo, ngir Yàlla ak war a suuli, ci jëmmi Seexuna Tiijaan Sërif, bul ma suturaal. Man du ma suturaal nit. Adama bëggul ku koy suturaal. Billahi wallahi wa taala, ku ma suturaal doo nit. Kon yow bëggoo Sénégal, bëggoo jigéen ñi, ah, bëggoo réew mi. Kuy suturaal Adama ku nekk rek bëggoo Sénégal. Li ngay xeex kon def na. Kanamu Adamo ngay génnee mooy kat góor, ñu ne kii Adamo la. Ay waay, xool leen image ba ma ngi koy kat. Billahi, vidéo boobu ku ko am yónnee ma ko, ma jox ko kocc ne ko kattal ndeyam ci site bi. Yàlla ma ci Yàlla musal. Tuumaal doomu aadama loo ko bañ bañ bañ,